Gis naa fa Mbàkke Kajoor xéewal yu jëm abadan yoo xam ni dootu fa jóg, lépp ak Sëriñ Baara loola waralaat mu jot. Doomam yu baax ya mu am ànd ak sëtam ya mu am màggal Sëriñ Baara. Ku di murit te dëggal foo man di jublu de yow bum tee nga fas wala rek waa kër Sëriñ Baara.
Ko li muy doxal tax xam na ko ba nga ko yoree ba nëgg ni mu ngi bëgg a yàgg te dana yàgg te dana baax. Ñun murit fierté bi na am mooy lépp dox te lépp ngi dox te ma ngi bëgg a yàgg, yàlla na yàgg. Ñu ngi bëgg bu baax a baax a baax a baax. Ministre li mu wax kenn mënu cee teg lenn, ndax moom daanaka boo koy seet ak taalibe la ñëwee ak te taalibe la ñëwee ñun ñëpp, te mooy njëkk mooy mujj nag. Waaye yàlla na nga fi yàgg. Sunu mbégte nga bu baax, sunu xarit nga bu baax a baax a baax. Témoignage bi maa koy def à l'intention de l'ensemble te murid gi lu ma ci wax rek valable na man. Man murid laa, man lu ma wax valable na. Waaye yàlla na nga fi yàgg te wér. Kii ñu àndal muy monsieur le ministre dañuy sawar di ànd ak moom. Kër diine yépp la ñuy taxaw, waaye son franc parler ak li muy yëg moom rek lay génnee. Li muy yëg li muy génnee tamit ñi ko jiital yónni ko muy le président de la République jaar ci premier ministre, foofu rek la nekk te moom mi foofu rek la ne. Gouverneur nag li ngeen ci wax noonu la, jigéen ju man góor la, ñaanal leen ko mu yàgg fi te ñu gën a responsabiliser jigéen ñi nag. Jërëjëf.
Gis naa fa Mbàkke Kajoor xéewal yu jëm abadan yoo xam ni dootu fa jóg, lépp ak Sëriñ Baara loola waralaat mu jot. Doomam yu baax ya mu am ànd ak sëtam ya mu am màggal Sëriñ Baara. Ku di murit te dëggal foo man di jublu de yow bum tee nga fas wala rek waa kër Sëriñ Baara.